Jërë ngeen jëf. Faxasal mu rot foo ko déggee rek da caa taqul woon. Parti socialiste yëngu na, yër leen xët mu njëkk Le Quotidien. Ca ndajam secrétariat exécutif national bu parti socialiste bi woon keroog, ca la Ousmane Tanor Dieng ak i gaayam jëlee dogalub wax bureau politique gu parti bi ngir fan yi di ñëw ñu dàqe ci biir parti bi kii di Khalifa Sall ma ca kaso ba, dàqe fa Barthélémy Dias, Bamba Fall, Idrissa Diallo, Aminata Diallo, Madiop Diop, Banda Diop, Pala Samba ak Aïssata Tall Sall mi génnee boppam moom ci biir parti socialiste bu yàgg ba mu jaral ko taxawal mbootaayu boppam gu mu tuddee Oser l'avenir. Journal bi nañu li yokk ci xarmi karaw nag ba tax keroog ca ndajam secrétariat exécutif national bu socialiste yi ñu jël dogal nee na bureau politique bi daje dàq ñoom Khalifa ci biir parti bi, moo di ñoom Khalifa Sall ak ni ñu doxalee ci wote législatif yi, mu di bàyyi fi parti socialiste ak ne ñuy jàppale dem taxawal seen langue bopp, taxawal seen liste bopp, tuddee ko Manko Taxawu Sénégal. L'Observateur nañu ci diggante ñoom Khalifa Sall ak parti socialiste ci léeboon ak lu pen lay mujj. Secrétariat exécutif national bu parti bi joxe na ndigal ngir ñu dàq ki li goge ci parti bi ndax fipp gi ñu nekkee te dëkke ko. Léegi nag obs nañu bureau politique bi moo war a confirmer décision bi fan yi di ñëw. Ñoom ñu ñu war a dàqee ci biir parti socialiste mu di Khalifa Sall compagnie, Vox Populi xëy leen jàppee ay bëñ yu bon yu nekk ci ngaamu parti bi ba tax parti bi bëgg leen a buddi, seppi leen, sànni leen. Porte parole parti socialiste mu di Abdoulaye Wilane ñi ci xët mu njëkku yéenekaay bi ñooñee mu di ñoom Khalifa Sall compagnie tàggoo ak ñoom moo gën fuuf toog di leen seetaan ñu ñu yóbbaale. Dogalub dàqee ñoom Khalifa Sall ci biir parti socialiste, Walf Fadjri gis ca loxob Ousmane Tanor Dieng. Sàngee ñeen njiital parti socialiste mu di Ousmane Tanor Dieng moo wan gaañu yoon wi ba noppi jox leen ndigal ngir ñu dàqee ci parti bi ñi bokk ci ñoom te di ñu wéyee ndigal. Waral journal bi nañu muy Khalifa Sall, di Barthélémy Dias, di Bamba Fall, di Idrissa Diallo, Madiop Diop ak Aïssata Tall Sall, seen ëllëg ci biir parti socialiste ma nga wékkee ca loxoy bureau politique gu parti bi. Enquête dina kay nañu Khalifa Sall compagnie ña nga ñuy sànke. Rewmi Quotidien nañu kilifa yu parti socialiste yi wan nañu ginnaaw Khalifa Sall définitivement. Abdoulaye Wade am na soxla su rëy bi leen L'Observateur. Moom góor gi ordre des avocats ñu ngi ko yóbbu ca kanamu conseil de discipline di kuréel gi nga xam ne mboolem ku yëngu ci wàllu yoon boo jàddee yoon fa la ñu lay tegaatee ci yoon. Maître Mbaye Guèye mii bâtonnier ordre des avocats moo ko wax keroog ba ñu ko invité ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias, ndax nee na Abdoulaye Wade amul benn droit di wax naan avocat yi laaj état bi seeni honoraire, avocat yooyu ay escroc lañu. Vox Populi, Le Quotidien, Rewmi Quotidien ak Libération ñoom ñëpp xëy xibaar bi moo di Abdoulaye Wade yi avocat yi bëgg a yóbbu ca kanamu conseil de discipline. Les Échos nañu ci weeru novembre gii di ñëw ca lay doon. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi bawoo ci bâtonnier ordre des avocats, Abdoulaye Wade mi ne woon avocat yi état bi Sénégal jëloon ci mbirum Karim Wade tey jii ñuy taxaw di ko laaj xaalis bu dul jeex, bu leen kenn jox dara ndax avocat yooyee ay escroc lañu. Les Échos nee nañu Abdoulaye Wade léegi moo conseil de discipline ba ñoo ca des. Ñu des ba léegi ci journal Les Échos, mbiri koppar la xëy ci xëtamu njëkk ba xamal ñu 3700 milliards yu ñu natt te ngir Sénégal war koo doxe, maanaam budget ci 3700 milliards yooyu. Yéenekaay bi nee nañu 960 milliards yu tegas lëf ci payoru fonctionnaire yi lay dugg. Li budget bi di bari ba rek li ñu koy coow yëpp, yéenekaay bi nee nañu ñu bëri ci askan wi yëguñu ko, santiruñu ko ndax mbir yi yeggul ci ñoom. Lu ëpp 15 milliards ci budget ba dana dem ci député ya, ci Haut Conseil collectivité territoriale ak ca Conseil économique, social et environnemental. La Sénégal nañu kii di Moustapha Niasse de moom waxatul dara ndax budget Assemblée nationale yokku na bu baax a baax. Li yokk ba ñëpp yëg ko moo di aéroport Diass bi ak coow la ci am. L'Observateur xëy ci def gëstu bu yaa ubbi gi ñu ko war a ubbi 7 fan ci weeru décembre, transfert gi ci war a am ñi ak li war a jóge ci aéroport Léopold Sédar Senghor dem ci aéroport Diass bi, defante bi am ci diggante SNS ak AHS, ba ci sax li tax ñu ne léegi compagnie bii di Corsair dootu yorati dem beeg dikk bi ci diggante Ndakaaru Paris Ndakaaru. Loolee lépp mi ngi ci journal bi. Suisse Souleymane Teliko, président Union des magistrats du Sénégal, mi ngi ci ñaari journal, Enquête ak Témoigner. Teliko teg na programme am, Témoigner moo bind loolee waxtaana mu njëkk gannaaw ba ñu ko defee président Union des magistrats du Sénégal ak léegi. Enquête dina kay xëy tuddee waxtaan wi grand oral. Abdoulaye Wade mu grand boubou toog den dakk président Macky Sall mu costume, photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku Direct Info. État bi ak Abdoulaye Wade ñoo ngi diisoo ci pet ngiruk juboo am ci diggante Wade ak Macky Sall. Direct Info jàngatal ñu bu baax a baax li tax président Macky Sall am yéene ci juboo gi am. Li am ci xët mu njëkku Les Échos dana neex célibataire yu bëri. Waykat bii di Adiouza nee na jëkkër la bëgg ndax mi ngi jëm mag, mi ngi màgget, laaju ko dara, góor gu njëkk a ñëw rek yaay bañ. Aboubacar Sadikh Bey, directeur général port autonome bu Ndakaaru, journal bi nee nañu ba ñu ko falee directeur général bu port ak léegi nanguwut a dugg bureau ndax dafay ragal dugg fa fekk Cheikh Kanté ma fa ne woon bàyyil ko fay xarxa fuufa.